Jërëjëf mbokk yi, yéen a ngi si Africa Press 24. Tey ñu ngi fi nga xamante ne mooy Thiès, benn dëkk ñaari gaar, seet si ki nga xamante ne yaakaar naa ne kenn dootu ko présenté kenn, muy Ousmane, ñu gën ko xam ci Meles. Ousmane, ñu bàyyi la nga nuyoo.
Waaw, asalaamaaleykum, maa ngi nuyu àdduna bi yëpp parce que yaakaar naa boo waxee àdduna bàyyi woo kenn.
Dëgg la.
Di nuyu waa Thiès yi, di nuyu waa Africa Press 24 aussi si teewaay bi ñu teew rien que pour accompagner ñu ci festival bi nga xam ne si nañ jëm. Ñu ngi nuyu ñëpp.
Macha Allah, nuyoo am na solo. Ousmane, ngeen di préparé festival boo xam ne festival bu rëy la, muy 6 jours, le 6 ba le 12. Tey nan ngeen di dundee préparation boobu?
Waaw, ku ne xam na ni festival yombul parce que loo xam ne la da ngay organiser woo ay nit ñu fekk si la, te ku ne xam na ni koo jëlee dëkk andi ko si dëkk, am na lu baax lu bëri loo xam ne war na la ak moom. Yàlla dogal na nag mu doon festival boo xam ne c'est pas la première fois, yàgg nañ ko def di ko def ba tey Yàlla dogal ñu war ko defaat. Commencé na depuis le 6, ñu ngi ci ay atelier de cinéma jusqu'à jeudi la war a jeex. Vendredi si la délégation yi war a ñëw le matin, ñu war a ànd ak ñoom si programme bi vendredi, samedi, dimanche ñu war a tàggatoo ak ñoom. Muy festival boo xam ne ñaan nañu Yàlla képp ku dëkk Thiès ak foo mënti nekk nga xam ne lii sa yëf la, parce que ay suñuy nawle ñooy ñëw fekk suñu fii Thiès, ñu fas yéene ànd ak ñoom, feetoo ak ñoom, te li ñuy feetoo ak ñoom yëpp fii lay doon te fii lay xewee. Ñaan képp ku dëkk Thiès rek nga ñëw taxaw ci, ñu partager lii ak yow. Waaw, mu doon ndamu Thiès, doon ndamu ñëpp quoi.
Boo dégg festival xam ko muy lu métti loo xamante ni lu doy waar la. Dafay laaj financement bu bari, laaj ay affaires yu bari. Est-ce que tey jii nii ci côté finance ak côté jàppale bi am ngeen ci?
Waaw, côté finance président mi ngi ci. Président mi ngi ci bu baax, mi ngi discuter gars yi, mi ngi jaar si ñoom, mi ngi waxtaan ak ñoom, mi ngi xool nan nañuy def pour xool autorité Thiès yi pour ñu jàpp ci. Parce que tey Arco Thiès bu bëggee jël moyen yëpp def ko ci, mun naa ne bu ñu paree boo xafee Arco bi dina am problème. Certes war nañ ko mën a def, mais dina am problème. Te aussi dafa rafet ñu dëkk Thiès, ñu doon tamit ay artistes yoo xam ne mun naa ne ñu ñuy ndamoo bëri nañu. Te loolu yëpp bu ñu paree dañ koy dajale indiwaat Thiès. Kon c'est très normal aussi, c'est bien beau ñu dëkk Thiès war a def benn événement bu toll nii mi festival, autorités yi ñëw taxaw ci, jàpp ci, parce que jàpp du xaalis rek, mais li nga mën a jàppale nit ki ci festival bi pour man bëri na. Parce que matériel mi ngi fi, leneen ak leneen mi ngi fi. Ñi ngi ñaan fu waaye mënti ne rek, pour man waroo toog sax di xaar ñu indil la carte wala ñu lay woo téléphone. Au contraire, yow yaa war a dégg événement bi rek nga ne ah, sama dëkk la woote na, xaaral ma dem apporter sama soutien ci affaire bi. Kon ñi ngi ñaan ñëpp, muy mairie bi, côté gouverneur, côté préfet, côté ñëpp ñi nga xam ne ni war nañu war a mën a appuyer festival bi, ñu ngi leen di ñaan ñu ñëw appuyer festival bi, ñu mën ko réussir ba nga xamee ni ku demit di nga ne ah, Thiès neex na, toj nañ ko. Te aussi festival bi jaar na yoon, mu doon suñu ndam ñun ñëpp.
Mu mel da ngeen jël ay quartiers yoo xamante ne da ngeen ciblé war fa dem ci yenn programme yi. Pourquoi ngeen jël ciblé yenn quartiers yi?
Waaw, parce que booy aussi si booy xool, c'est la première fois. Parce que festival bi en général bu doon am dañuy daje si lieu bi, ñëpp ñëw ñu toog waxtaan, añ, foo kafre, guddi jot ñu daje Agora joué ko. Mais comme léegi booy xool dëkk bi dafa divisé wu ci côté zone. Booy xool Thiès am na trois zones plus mairie bu mag bi. Di coup léegi dañ ne pourquoi pas ñu décentraliser affaire bi. Zone bu ne mën ci sentir sa bopp. Fépp fu ci waay nekk ci biir Thiès ngay sentir sa bopp aussi ci festival bi. Teewul samedi dinañ daje ñun ñëpp Agora tamit pour ñeneen ñi nga xam ne ñu ngi ci yeneen zone côté yi te mujj ñu woon àgg ci yeneen spectacle yu am le vendredi, ñu mën a teewee samedi bi. Di ñaan ñëpp ñëw rek, waaw, mu neex.
Incha Allah. Ngeen def thème boo xam te ne dafa am solo, muy rester et réussir au Sénégal. Muy thème bu am solo, mooy ñu dëkk ñu def Sénégal, liggéey Sénégal pour amee Sénégal. Pourquoi ngeen choisir thème boobu?
Waaw, thème bi booy xool waxtaan la rek, président ñëw indi thème am, gars yi gis ko rafetlu ko. Parce que tamit jot nañu lancer benn message rawatina ci jeunes yi. Mooy que ni du boo génnee rek da nga war a tekki. Non, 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 gars yaa ngi fi di toog di tekki. Gars yi ñi ngi génn tamit di tekki certes, mais pour man nañ ko njëkkee fii liggéey ba pare. Xool suñu dëkk lan la ñu dencal ba pare, balaa ñuy dem di wëri leneen. Te je pense que bu ñu gëmee sax suñu bopp, am ci lu ñu tënku, gëm ko, jox ko cër bi mu moom ak respect bi ak coono bi mu laaj yëpp, du jar sa ñuy dem. Fii dañ ci am lépp sincèrement. Pour man loolu moo waral thème mu ren bi, jéem a xool nuñ ci sensibiliser jeunes yi. Pas Thiès rek, parce que Thiès lay amee, mais pour man luy dem la après ñëpp war ko seetaan. Donc gars yi dañ gëm suñu bopp, toog fii liggéey ba Yàlla def li muy def. Ku demit alxayri, Mais ku toog it fii mën a goo dem, jéemal def sa lépp fii te xam ne war na mën a am fii quoi.
Du ñu dem, du ñu ñëw fi ba dem te du ñu wax en tant que artiste tey li nga xamante ne moo xew Sénégal, parce que du ma damay génn Sénégal, Thiès ñëw génn ñëw Sénégal, muy insécurité bi am Sénégal, wàllum rey bi nga xamante ne tey moom la ñëpp di jàmbat. Tey nan nga gisee loolu ci image Sénégal?
Waaw, du image bu rafet, rawatina suñu yeneen mbokk yi nga xam ne ñu ngi si yeneen régions yi, yeneen pays du moins. Pour man war nañ xoolaat suñu taxawaay. Xoolaat suñu taxawaay na pour man ñi ko jiite ñoo ko war a njëkkee. Nga xool sa population, ban difficulté la ñu am, say jeunes ban coono la ñuy jànkoonteel ak lan moo leen ñor, lan la ñu bëgg, nga taxaw si ñoom. Pour man buñ ko defee rek kenn du am jotu rey kenn, kenn du am jotu sax di daw di làqatu. Parce que ku ne xam ne instant Sénégal métti na, da ngay bëgg a génn guddi sax li jënt say affaire, mais yaa ngi tiit ndax lan? Manque de sécurité. Su ma sañoon daal gouvernement bi ñoo ñuy jàppale si loolu, gën a taxaw askan bi, ñu jàppale ñu pour si nit ñi mën a di xëy ci jàmm, di wàcc ci jàmm, buñ tëddee sax ne si jàmm. Parce que Sénégal du pays bu rëy a rëy boo xam ne war na fi mën a jafe à ce que sécurité am fii quoi.
Dëgg la.
Sagam ya dëkk yi mag yi sax am nañ ko.
Dëgg la.
Su ma sañoon ñu gën a xoolaat côté gouvernement bi, ñu xoolaat bu baax seen entourage, xool nan nañu mën a defaraatee Sénégal pour que ñëpp ne si jàmm quoi. Parce que bala ngay liggéey sa dëkk di fa tekki, foog nga ne si jàmm, ne ci sécurité.
Dëgg la.
Kon gars yi nañ ñu jàppale bu baax, lu ko commencé ci président de la république, parce que mooy lépp. Moom bu waxee rek Sénégal ñëpp jëfe.
Dëgg la.
Ñu ngi koy ñaan mu def le tout Sénégal am jàmm, ku ne bañ a tal sa moroom sa ba di ko rey, ku ne ne sa liggéey aussi, yéenante jàmm surtout.
Ku ne Tivaouane ne Thiès, ndax benn la ci Tivaouane Thiès la bokk. Tey jii nii nga déggoon fa 11 bébé yoo xamante ne génnoon nañ àdduna, muy génn àdduna bu métti boo xamante ne bi nga ko yëgee nan la def ci yow?
Waaw, metti na ma, metti na ma, parce que àdduna mooy li ñuy wax rek, à chaque fois loo dégg rek boo ko jëlee ci sa côté rek, yow di nga xam dimension bi mu toll si mettit wala si neexaay wala lu mu mënti doon. Muy loo xam ne ñaaw na ci image, rawatina hôpital, ay bébé yoo xam ne kenn xamul lan lañu waroon doon suba.
Dëgg la.
Tey benn affaire accident bu ndaw am ci benn hôpital ba tax ñoo ñëpp dem. Kon donc war na jot nañu xoolaat suñu bopp quoi, sincèrement. Ñu xoolaat Sénégal bu baax, xool lan moo waral lii quoi. Parce que ñun ti am nañ ay culture Sénégal, muy ñan suñu mag yi fi ne, yi nga xamee ne lu waay def dina leen sóoraale.
Dëgg la. Dëgg la.
Pour man ñooñu tamit am na lu ñu mën a apporter. Mais nit ki tamit yow yaay dem ba fi nga ne nga waxtaan ak moom. Parce que Sénégal boo xam dafa am ay kilifa aada, kilifa cosaan ak leneen ak leneen.
Dëgg la.
Pour man ñooñu buñ toogee di waxtaan rek, problème yi yëpp mën na résoudre. Parce que Tivaouane tamit du dëkk bu ndaw. Tey lii bu fa amee àdduna ñëpp a koy yëg.
Dëgg la.
Muy lu metti loo xamee ni ba fii ñu toog, man sincèrement mi ngi mel ni comme si que samay doom la ñoom ñëpp.
Ndeysaan, ndeysaan.
Donc metti nañu, du fu metti mën a yem. Di ñaan tamit loolu mu gëj fi. Parce que des fois aussi ndogal Yàlla day am, mais am na foo xamee tamit ñun ñooy seetaan ba loolu di am.
Am dëgg la.
Ñu jéem a gën a raxasaat suñuy xel, raxasaat suñuy melokaan pour que yii yëpp mën a deñ fii Sénégal.
Macha Allah.
Di ñaanal tamit famille yi nga xamee ni ñoom ñoo am seeni doom yu si des. Ñu ngi leen ñaanal Yàlla may leen xolu muñ. Te ñooñu it Yàlla na leen suñu borom jox lu ko gën.
Amiin, amiin. Amiin, amiin.
Waaw, di leen ñaanal rek fu ñu mënti ne rek Yàlla may leen xolu muñ quoi.
Amiin, amiin. Ousmane, sama dernière question mooy Sénégal yëpp dañ ne artiste li muy liggéey fayeeku lu toll noonu, maanaam dundalu ko daal. Est-ce que Ousmane moom ci ñooñ la bokk?
Bon, man maa ngi sant Yàlla, sincèrement maa ngi sant Yàlla bu baax. Même bu ma dundalu tamit à 100% it, maa ngi sant Yàlla ba problème bu ma mënti am wala nene keneen ji ma ko tamit, ah, aar mi ngi ma koy jox.
Ndeysaan.
Mais lu tax ñu naan aar doxul Sénégal wala aar fayul artiste, loolu fii rek lañ koy wax Sénégal. Parce que dafa am fu muy toll foo xam ne gars yi ñooñu joxul cër boobu. Or que ni am na message yu bëri yoo xam ne moo war a defar àdduna te artistes yi ñoo ko mën a lancer. Donc jot na pour gars yi jox cër artistes yi. Lu ñu nekk gars yi fekk si leen si gën leen ko bëgg. Bu ko defee je pense que Sénégal dina defaru quoi.
Incha Allah.
Parce que tamit Yàlla mooy li ñuy wax rek, aar lu tax Yàlla sàkk ko tamit, bon du hasard quoi.
Dëgg la.
Parce que am na loo xam ne mi ngi si ñoom te ñoom ñoo ko mën a jàllale aussi si population bi.
Dëgg la, dëgg la.
Que dëkk boo dem bu ñuy lancer message dinañ woo artistes yi, lu ñuy def artistes yi dina toog ñuy sentir seen présence bu baax. Mais Sénégal doo gis loolu.
Dëgg la.
Sénégal da ngay jafe sax pour nga gis artistes yenn événement yi wala yenn rencontre yoo xam ne ni sottante xalaat la pour defar Sénégal. Te loolu du yoon quoi.
Du yoon.
Pour man war nañ mën a am ay représentants ci fa ñuy nosee di nocci pour que suñu réew mën a jëm kanam ci côté yëpp quoi.
Macha Allah. Macha Allah.
Lan ngay tàggatoo?
Waaw, di ñaanalaat ñëpp jàmm, parce que jàmm moom si la lépp xaj. Ñu ne askan bi ñu ngi fii, waaw, seen doom lañu, te saa su ne it si lu leen neex lañu bëgg di nekk di ci dox. Certes des fois di ngeen toog lu yàgg doo leen nu gis, mais c'est juste mooy li ñuy wax rek, art dafa yaatu, audiovisuel dafa yaatu. Des fois ñi ngi si partie acteur bi, mais des fois it ñu sob jéem a laal leneen ak leneen si partie technique wala leneen ak leneen quoi. Loolu rek mooy tax des fois suñu absence yi am ci côté télé bi. Mais ñi ngi ñaan Yàlla rek yooyu yëpp buñ si jógee après dinañ dellu si gën a continuer si li ñu xamee muy bégal leen, saafonte ak yéen. Waaw, di leen ñaanal jàmm, di leen jox rendez-vous nag le 10 ca zone nord, zone est, zone sud. Spectacle yëpp dina fa am, artistes yëpp dinañ tasaaroo tas biir Thiès pour yëngal Thiès, Thiès neex. Le 11 bu ko defee ñu daje Agora, ñun ñëpp bégalaat askanu Thiès. Dimanche ñu tàggatoog suñuy gan, jàmm am, salaam, ñëpp kontaan, ñu ñaanalante ba beneen daal.
Jërëjëf.
Incha Allah.
Jërëjëf.
Da nga am problème ci sa biir néegu sëy, moo xam kattan bu néew la wala manqué man yu wala sax jafe-jafe yi gaaw a daanu. Seen gam kàttan nag dafa ñëw pour saafara leen bépp tawat bu ngeen di jàkkoonteel ci seen néegu sëy. Ku bëgg ci gam kàttan boobu da ngay woote ci 77 490 09 20. Ak seen gam kàttan, jàngoro yi sëy dafa jeex tàkk ci même réew.